Thierno Alassane Sall moomu?
Waaw, Thierno Alassane Sall day moom, kuy waxal Yàlla nag, nit ku jub la. Nit ku jub la, nit ku dëggu la, mais dafa am cat.
Cat ah.
Waaw, dafa am cat moom. Cat li ko topp rek mooy maanaam dafa tàng xol. Maanaam gis naa ne ku am xel la, kuy xalaat la, ku jàng la, ku jub la. Mais dafa am problème nag boo xam ne boo ko amee, sa njàng moomu ak sa xam-xam, sa xalaat boobu da dut amati njariñ. Muy dafa am xadar.
Waaw.
Man bu ma sañoon leen rek laa koy conseillé, bu ma sañoon maanaam day jiital xelam, jiital intellectuel ji mu doon. Ndax xam nga ko mënoo koo waxal ak dëng, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mënoo koo waxal leneen. Mais lii ma wax nii nag moom làmbu daj la, xool gis la. Moom cat li mu am rek lenn la, mooy dafa tàng xol. Dafa bëri xadar. Maanaam lépp lu muy def rek ci xadar la koy defee. Maa ngi rappelé wu ci bi nekkee ci jamonoy élection yi.
Waaw.
Am na fu mu taxaw, ma gis ay boy Pastef di ko kaañoo. Gis naa ne foofu rek tàmbali na faa wax naan kon yéen seen tappale yi ngeen bëgg a yore réew mi. Waaw.
Commencé
Gis nga vidéo bi ma lay wax.
Waaw.
Mooy bi mu taxawee ci lu mel ni ab marché, gis naa ne ay boy Joomaay Joomaay Sonko, xam nga li ma la gis naa mu tàmbali foofu ci ay boy yoo xam ne ay boy la rek yu lay kaañoo, nga tax nga bëgg cee Siise yow Joomaay ak Sonko ne kon ay tappale la bëgg a yore réew mi. Xam nga kooku kon boo xoolee, boo jàngatee ci loolu, da nga naan kon kii xel mi mu am politique wu ko. Bu ma sañoon nag muy gën di jiital xelam. Parce que xam naa ne ku am xel la te maanaam ku jub la moom. Kenn mënu koo waxal ak ndëngate. Maanaam dafa am ñaar ñoo xam ne moom ñaar ñu jub lan, wax dëgg Yàlla. Maanaam bu Ousmane Sonko jàllee ak Jomaay, dama seetlu ñaari nit ñoo xam ne moom foo leen tudd ak fu mu mën a doon, man jàpp naa ne amul yenn tappale yu nekk ci ñoom, te jàpp naa ne ñaar ñu jub lan.
Muy kan?
Muy Thierno Alassane Sall ak Mary Teuw Niane.
Mary Teuw Niane.
Waaw, ñooñu moom gis naa ne ñaar ñu jub lan. Gis naa ne amul ay yenn tappale yu nekk ci ñoom. Mais Mary Teuw Niane nag fi mu ëppee chance Thierno Alassane Sall, moom mooy nit ku dal la. Nit kuy utiliser xelam la. Yaa ngi may dégg? Mais Thierno Alassane Sall moom cat li mu am mooy dafa tàng mbaq.
Bu meree dootu ànd ak sagoom.
Jeex na. Xam nga boo demee ba ay booy taxaw nii ci élection yi di la kaañoo, nga tàmbali ah yéen kon tappale yii ngeen bëgg a yore réew mi ci booy yoo xam ne leer na la naa ñu ne yoroon réew mi, réew mi Jomaay a koy laaj, ànd ak Sonko coalition bi. Xam nga booy yooyu kon loolu concerné wu leen.
Ma ñëw ci assemblée.
Loolu moom loolu rek laa mën a wax ci moom, waaye à part loolu justice bi lim ci wax moom lu wér la, changement mi ngi ciy am bu baax a baax a baax.
Waaw.
Vraiment.
Ma ñëw ci assemblée nationale. Assemblée nationale fan yi yëngu woon na. Ñi nga xam ne ñoom ñooy député Benno Bokk Yaakaar yi, bokk na ci li leen gën a ñor Ousmane Sonko ñëw def DPG. Déclaration politique générale. Mais ginnaaw bi loolu amee tamit, président sant na leen ay liggéey yoo xam ne occupé na leen ba DPG bi ñu ngi ko mujj jàpp le 13. Mais tey bu may lay laaj, dama lay laaj maanaam xiif gi nga xam ne député Benno Bokk Yaakaar yi yàkkamti nañ ko Ousmane Sonko ñëw ba waral sax président assemblée nationale bi nga xam ne ñëpp ci timit lañ ko xamee woon. Maanaam bariwutoon ay wax, mu jaral ko violer loi ngir indi Ousmane Sonko la 11.
ñu violer loi
Lu waral, lan moo nekk ci suuf loolu?
D'ailleurs moom boo calculer bis bi mu koy wax ak la 11 bi, day dox ci diggante bi defe naa 7 jours la.
Waaw.
Te dan ne bu 8 jours yi matut, loolu da ngay maanaam da ngay salfaañe loi bi. Maanaam da nga koy violer. Xam nga li ma la wax. Loolu nag Amadou Mame Diop benn mu xam ko, benn xam-xamam bañ caa àgg, parce que nag waa Benno Bokk Yaakaar man nag du ma ci kii Xam nga nag Benno Bokk Yaakaar ni nga leen gisee ni bëriwut ay boroomi xam-xam.
Xam na ko kañ xam na ko parce que mënoo nekk président assemblée nationale te amoo.
Ñu ci baree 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 bari jàppal tànk Macky Sall moo leen jox ndomba yi tànk yi ñu am. Moo tax peut-être mën naa koo bañ a Siise ci côté boobu. Peut-être nag mën naa am xam na ko tamit, da doon def lu ko neex rek ak di politique. Mais xam nga coow loolu fi mu tàmbalee, ñoom dañ ne woon dañoo bëgg a daaneel gouvernement Sonko. Loolu lan wax, dañoo bëggoon a daaneel premier ministre. Yaa ngi may dégg? Léegi nag comme xam na Sonko ak Jomaay xam nañ ne dañuy politique, ñu politique ak ñoom, indil leen ñaari mbir yoo xam ne léegi mooy gën a nekk priorité ñoom seen mbir. Léegi nag loolu bu amee, D'ici fii le 12 ñu war a mën a tas Assemblée nationale pour demaat ci ay élections législatives. Léegi nag loolu ñoom moo tax ñu doon politique naan la 11, mais xam nañ ne la 11 bi day violer loi, xam na loolu, xam nañ ko. Mais yàkkamti gi du dara fi ne boo demee sax yàkkamti woon ko. Maanaam xam nga nit ku amut lu mu wax, fu mu toll day wut lu mu wax rek. Xam nga nit bu demee ba politique ba amut lu mu wax, xanaa xamoo ne ñii nga gis par exemple ñu doon organiser wu naan wala dañuy marche ngir Muudu bu kii nu mu tuddati Omar Diagne ngir nangam nangam. Xanaa xamoo ne ñi koy wax, xam nga lu mu doon wax? Dañ ne woon Jomaay ak Sonko tegun fenn kilifay diine yi, te buñ sañoon loolu mooy am. Ñoom buñ sañoon Sonko du teg fenn genn kilifa diine, buñ sañoon Jomaay du teg fenn genn kilifa diine. Bu ko defee ñu mën caa jafandu di jàppali si état bi. Mais comme gis nañ ne Sonko ak Jomaay ñu wormaal kilifa diine yi leen, ñu leen teg ca kaw la, nangul leen seeni cër, amatun fuñ ca mën a làqatoo ba jafandu ba manipuler dara. Léegi nag ñu dem wéeru ji ca Cheikh Omar Diagne di manipuler. Sénégal mooy doxe noonu, loolu laa la bëgg a wax. Mais ñii boo demee sax xiifu ñoo jàkkaarloo Sonko moom, ñoom ñoo la ko gën a xam. Xam na ne buñ jàkkaarloog moom it lay tooy ci ñoom lay jóge. Ndax Sonko lim diggoon Sénégal yi bi mu fi toogee ba léegi ci la nekk, nekkut ci leneen. Mais Cheikh Diagne moomu nga dégg, Cheikh na te man kooku damay fàtte sant wi rek. Nga dégg ñu mu wàccoon voie bu normal bi, dañ koo dénoncé wàcce ko. Dégg nga lim wax El Malick Ndiaye. Képp ku fi def lu jaaduwut ci gouvernement Cheikh Dieng, képp ku fi def lu jaaduwut, lu bokkut ak li taxoon ñu fal la, dañuy rëq sa ndigg wàcce la. Gouvernement bi nag man daal bala ma leen a bala maa ci yenn yi.
Mais ñoom Mais ñoom dañoo waxoon ne li ñu bëgg mooy won Sénégalais yi que ne premier ministre bi ngeen fal amul xam-xam, ñaareel ba mooy amul programme, projet bi muy doon wax projet amul.
Mais
ñoom nee nañ député benn bokk nee nañ loolu lañ bëggoon a won Sénégalais yi balaa ñuy tas assemblée.
Léegi nag c'est trop tard. Xam nga lu tax? Ousmane Sonko bi muy opposé wu ci diggam ak Macky Sall la wane ne moom boroom xam-xam la. Nekk boroom xam-xam moo waral message am jàll ba Sénégal yépp nangul ko. Yaa ngi may dégg? Par exemple ñu Sonko dafa bind pétrole et gaz, bind solution, woote débat d'idées, woo leen ci ñu débat ci xam-xam. Même sax waxuma la loolu, jamono yee rek bi mu génnee nee na ñun ba ñun ku man maanaam ñun nangu nan opposé wu, mais nan ko teg ci xam-xam. Yaa ngi may dégg? Nan ko teg ci débat d'idées. Yaa ngi may dégg? Kon Sonko ci xam-xam la doon opposé woo, wan leen lim leen ëppee xam-xam ba Sénégal yépp nangul ko. Yaa ngi may dégg? Léegi nag kon ñoom buñ fi bëggee nekk naan ñu ay procès amut ak procès, mën naa weesu nga falu bi nga faloo lu néew lan fal ci waa Pastef. Tey boo xoolee ñi jiite woon xeex bi, ñu ci baree bari nekkoon ci kanam, ñi nga doon jàpp ne bu Pastef gagné élection yi ay ministre la ñu doon ñëpp, parce que doonuñ ko. Man mii jàppoon naa ne ay, par exemple, jàppoon naa ne ay Mimi Touré, ay Dame Mbodj, ay Maïmouna Bousso ñooy jiitu ci ministre yi. Man loolu laa jàppoon bu njëkk pourtant. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Te pourtant demeewut noonu.
Déedéet.
Bin falee ay procureur Ousmane Diagne, far ay Sabaty Tine, ay ñeneen ñoo xam ne sax yow miinoo leen woon, man damaa bett. Mais ci laa gëmee ne nag rupture pire nag mooy lii. Parce que ñin fal boo xoolee dañoo xool seeni compétence ak seeni jub rek fal leen. Waaye bi Pastef di souffrir ak a xeex, ñoom sax peut-être bokkuñ ci woon. Deesaa rek kon procès ngi noonu. Yaa ngi may dégg? Beneen ba ca dolli ko, présenté nañ ñu seen programme ci wàllu pêche, ci wàllu agricole, ci wàllu mbay ak sàmm, ci wàllu yëpp, ci maanaam ci wàllu commerce, wàllu yëpp. Yaa ngi may dégg? Mais ñoom lim ñu présenté lépp, gis nañ ne wute naag mbooleem ñi fi nekkoon doxalin yin daan doxal. Dèjà rek kon procès ngi noonu. Yaa ngi may dégg? Te biñ toogee ba léegi ñun waa Touba ñun xam nañ ne procès am na, ndax màggal gii ni ndox mi yombee te neex. Yaa ngi may dégg? Cheikh Tidiane Dièye ni mu góorgóorloo ci assainissement Touba ban mën a màggal ci dal, ñun gëm na ne rupture am na.
Macha Allah.
Mën naa la ko jàngatal ci côté yëpp, damay bañ taa bi lekk rek.
Waaw, dissolution assemblée nationale.
Lu war a am la.
Yàkkamti nañ ko lool. Mais tamit après dem élection war a amaat majorité, est-ce que jàpp nañ ne tamit ni ko ñu bari ci ay patriotes yàkkamtee, est-ce que tamit noonu lay no nuñ koy waxatee, Temps bi du leen nax tamit? Man ngeen a majorité bi ñu soxla, est-ce que mën nañ koo amaat?
Majorité loolu moom waxaale wuñ ko. Maanaam par exemple bi ñu dem ay élection présidentielle, biñ toogee di wax fii di def émission, dama ne la woon premier tour mooy Pastef bokk. Kon deuxième tour du am ci élection yi. Maanaam bu Pastef moom premier tour am mooy mu bokk. Bu xasee ba maanaam bu xasee ba bokk, deuxième tour bi moom mooy premier tour lay gagné élection yi. Yaa ngi may dégg? Mais buñ xasee ba tas Assemblée nationale, ah, bu amoon lu ñuy wax majorité sax, bu amoon lu ko raw, dama naan loolu la Pastef di am. Waaw, bu amoon lu koy raw, dama naan la Pastef moom, xam nga bokkut ak Benno Bokk Yaakaar gi nga xam 64 député la
En tout cas même seen député sax ñi ngi ñaawal député Benno Bokk Yaakaar yi rek, naan leen ay da ngeen dem retraite ak leen lu ñu wax leen.
Non, wax
comme si ñoom dañoo am lu leen wóor que ne ñoom sax dinañ dellu si waat.
Non, dañuy dellu si waat. Loolu lu leer la, dañuy dellu si waat. Dañuy am majorité Assemblée nationale. Loolu kay kenn waxaale wu ko. Te bu dul dara tamit, ñun askan wi leen fal. Yaa ngi may dégg? Mais waruñoo nangu sax lu leen baare. Ay nit boo leen falee pour ñu liggéey, mais waruñoo. Benno Bokk Yaakaar ci gàttal, bi ñu wootee élection législative yi, ñu am 64 députés, sàcc ba am 82. Lu Pape Diop bi mu leen di recevoir, lu mu layee? Dane duñ seetaan Waaw, moom laa la wax, dane duñ leen bloqué, duñ seetaan cohabitation di am ci Assemblée nationale, ndax ñii dañ leen a fal, kon duñ leen bloqué, dama leen di recevoir ñu am majorité pour ñu mën a liggéey Sénégal comme nin ko nin waree.
leen a bloqué.
Kon nag ñun ñoo jëloon, ñun Sénégal yi yëpp nag laay waxal. Li may wax na ko ñëpp déglu. Ñun Sénégal yi, ñun ñi nga xam ne ñoo génnoon jox suñuy carte Jomaay bam falu à 54%, te ma gëm ne gagné na à 75% man. Yaa ngi may dégg? Ñun li ñu war mooy ñun itam fexe ba tënki leen, ndax fal nañ leen nii rek, waaye dañoo tënku ci gàttal. Su ma doon wax ak Sénégal yi, loolu lañ leen wax, loolu laa leen di wax. Mi ngi mel ni donga bi daara nekk ci daaray alxuraan ji di jàng, ñu tënk ko ak jéng. Daanaka gouvernement bi ci jamono boobu la toll, maanaam fal nañ leen, ñi ngi nekk ci pouvoir bi, mais dañ leen a tënk ci loi yi ñu bëgg di jàllale. Yaa ngi may dégg? Ci ni réforme yi nga xam ne dig nañ ñu ko lépp tam nekk ci seen projet. Yéen patriotes yi, fu ngeen mën a nekk te di ma déglu, na ngeen xam ne buñ bëggee mu sotti, buñ ko bëggee, dañ leen di wooteel ñu am majorité Assemblée nationale.
Te marathon budgétaire yaa ngi seen kanam.
Moom laa la wax léegi nag, loolu lépp ñun patriotes yi nan xam ne buñ bëggee mu sotti, lin digganteeg ñun ñoom, buñ bëggee lépp sotti, nañ leen nan nanu nañu dem ci élection législative yi ak jàmm, jox leen ay 150 députés, ñu am majorité Assemblée nationale bu wér. Bu ko defee nag, leen wala réforme yépp ñu mën koo def niñ ko bëggee. Ndax nag luñ leen fal-fal ak luñ leen bëgg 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 ak jomaay Sonko, Sonko yeeg jomaay yooyu nag, lu neex neex, nan fexe nag jéng bi ñu dagg ko ba pare. Su ko defee nag, dara dootu leen mën a bloqué lin ñu dig ñu mën koo def ci seen teeyu bakkan ak nit ñu ko diggee, te lépp tege ci njub. Waaw.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant di leen gërëm. Di la bàyyi rek nga tàggatoo, su ko defee ñu jeexal waxtaan bi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou, di la santaat, di la gërëm. Defe naa actualité bi loolu la woon, jàngat nañ ci, joxe nañ ci sunu xalaat. Mën naa am na ñoo xam ne mën nañu wuti ay gis-gis, mais ñun lii mooy suñu gis-gis, te defe naa ne argumenté nañ ko ba askan wi yëpp mën koo déglu. Loolu ñun mooy suñu gis-gis. Suñu gis-gis daal mooy nañu xam ne rek réew mi ñoo ko bokk, te ñun ñoo volontaire en 2024 ñu jox Jomaay réew mi. Waaye nag nañu xam ne dañoo nekk, dañ leen a tënk ci ay jéng. Jéng yi nag mooy Assemblée nationale, falan mën a réformer lépp loo xam ne nii rek yaa ngi ko bëgg a doxal ci sam réew, mënoo koo jaare fu dut Assemblée nationale. Kon nag bu nu bëggee li ñu digganteeg ñun ñu def ko, nañu góorgóorlu ci élection législative yii ñu war a dem. Nañu fexe ba le 12 incha Allah à minuit ñu tas Assemblée nationale, dem ci élection yooyu. Ñun ñi nga xam ne ay patriote lan, ñu takkatoo defewaat ko, làbbuliwaat buum gi rek, delloo ndox ca yoonam wa, Su ko defee jox leen majorité Assemblée nationale, liñ digganteeg askanu Sénégal ñu mën koo def. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbooleem internet yi fu ñu mën a nekk fii ci réew mi ak bitim réew. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa, yàlla na fi doole yàgg lool tànd ak wér.
Amiin yaa rabbi. Ñi ngi lay sant di la gërëm, di leen sant yéen tamit, yéen ñi doon seetaan, di leen gërëm, di joxe dig daje ba beneen yoon si beneen waxtaan, incha Allah.